Barke Borom Tuubaa. Màggal gi laay fàttali ñun ñi màggal, ku di murid bi bis bu suy doxee xel. Màggal gi laay fàttali ñun ñi màggal, ku di murid bi bis bu suy doxee xel. Alhamdulillahi ma wax ci màggal, ku bëgg a màggal sant moo di màggal. Jëwriñ Ababakar jugal ta waxati, waxala war bu kenn waxul ngay waxati. Màggal gi jëf la waaye yow ki talewul dara defal wax ji di jëf ju tuutiwul. Ci géeju sopp la ci laay feyaani, xidma la mooy saa yi te dun rootaani. Màggal la soññe jox ndigal ku di murit, mu fonk màggal gi te nuy may tub marit. Marit ba mooy ki la joxoñ lu dul ndigal, lu mën a doon dawal baraw tabbi ndigal. Moo tax ma naa la nanga doof ci màggal, ku dofagul du def dërëm ci màggal. Seex Ibra Faal moo ñu xamal jëfe ndigal, fépp fu sangam ba joxoñ fa lay jubal. Li tàmbalee gëlëm di wàcc ci baganaar, moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar. Seex Ibra ne borom Tuubaa lum njëkk a wax, maa nga ca loolu ndax du juum ci biiri wax. Seex Ibra Faal billaahi baabulaahi, baabul muriidina xaliilullaahi. Seex Ibra Faal billaahi baabulaahi, baabul muriidina xaliilullaahi. Man sopp naa la lool te def la buntu, Seex Ibra Faal sa mbor mi man lay xeeñto. Kon bu ne woon ganaar ba jàll mbaam xuux, ci bisu màggal war na kon mbaam yépp jeex. Saa wax ji nag murid li doyloo sëñ bi, wowlu ko faw lay misaal pas-pas bi. Ma del si waat ci lambu sëñ bi nee na woon, su ma ne woon sangara ton laa ci bëggoon. Seex Ibra dem wuti ko moo dib saadix, nan roy ci Seex Ibra ba doon ay saadix. Bis yëpp baax na waaye nag ndigal la, ñun ñëpp xam nan ni safar 18 la. Bun topp bis yi kon bisam bi xëy ñëw, fekk ñu jeexal sonn li mat naa daw. Bis yëpp nii la mel bu doo kan màggal, kenn du fi dal dara bana day seetal. Bu du ko nag dem ge wolof nasaraano, te kon billaahi ñëpp dem niiraano. Bu du ko nag màggal nasaraan si nonno, bis bi ci len esek ba ñibbi wàccino. Seex Abdulaay nee na bis bi di màggal, mooy sunu bis murit bi dee ko màggal. Dalee na yéena lépp xam ni màggal, mënal na leen lépp fasal ci màggal. Wér na ma lool am na murit yoo xam ni donte amun lu dugg ndox te wér na. Nan bokku tàkku waata xam ni màggal, murit bu ci sàggan ñu xëy ko toroxal. Murit bu ci farlu di raw ba faw, tey ak ëllëg xéewali ñëw ni jaww. Seex Saalixu ko waxtali lu leer la, misaal mi seebe cololi ba cëkk la. Jawrin sa wax ji doy na kon taxawlul, màggal gi jëf la waaye màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal. Jawrin sa wax ji doy na kon taxawlul, màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal. Tañaanalaat bépp murit bu doyloo, Borom Tuuba jox ko lu koy xëy bégloo. Tañaanalaat waa réew mi ak bitim réew, ku nekk am gëlëm yu rëy ñu ànd teew. Ñangant te ñëwoon ñu toog ta màggal, Ahmadu moo ngi fépp xool ku màggal.
Te bàyyi laax yak ceeb ya ngalax yi, di saaf ndawal gi di ko jox mbindéef yi. Ku dem sa kër togg salaax def sa ngalax, màggal gi soos la mbaa nga saaf junni pitaax. Lépp lu nuy def benn bis du màggal, lu jomb bis yépp di gën gi màggal. Màggal gi kon ku si farul desal nga, fexeel ba fal murit bi dem dëkkal nga. Kon maa ngi ñaanalaat murit bi sëñ Moor Sekk Maraaxib jokk màggal ba mu wóor. Ci barki màggal gi wa Seyxi Muntaxa, màggal lu jàmm barki Seyxi Muntaxa. Ci barki màggal gi wa Seyxi Muntaxa, màggal lu jàmm barki Seyxi Muntaxa. Amina ya rabbi bi haqqi wajhika, ya wahidan laysa yulaamu sibhuka. Barke Borom Tuubaa.